Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout tradipraticien moo leen di may seen vidéo yi GCB, moo leen di may vidéo bi ngeen di bëgg a dégg. Ay numéro mi ngi doon di affiché ci baaru écran bi. Ay ca gannaaw ba 9h jotee ba teg 35 minutes fële ca jumaay Serigne Babacar Sy ca Tiwaawan. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Seen émission Jomme del seet na ni ngeen koy amee altine ba aljuma 9h jàpp 9h30 jàpp 10h, ngeen ànd ceeg équipe bi Alaaji Sandiogou Mbengue ak ma jigéen ñi ngi ci studio bi. Jaajëfal bu baax a baax Mamadou Makhtar Sarr mooy séddale ñi nga xam ne ñooy correspondant yi nekk ci région yi nekkal fa Walfadjri. Alaaji Katim Cissé ak Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, ñoom ñooy yóbbaale ñi nga xam ne ñoo nekk foofu la ci groupe yi taxaw ci turu Walfadjri. Baye Assane Mesere ak Mohamed Sylla ak Abdoulahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau, ñoom ñooy yóbbaale ña nekk fële ca GCB. Abdou Top yóbbaale ña nekk ca TVSA. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoulahad Mbacké ca Touba, xaritu Serigne Daara di jaam ci Serigne Khadim. Asalaamaaleykum.
Dank fanaanal la quoi.
Dank.
Dank fanaanal.
Non non.
Waaw, ñu ngi ñëw di dem ba Touba Mbacké di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi nuyu bu baax Serigne Khadim Fall nekk ca kër ga. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaye di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Waaw, di ziar ñëpp, dem ba Léona Niassène, Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Andulaay. Di nuyu bu baax sunu mbokku jàng wi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu ma jigéen mi nga xam ni mooy xalif général kul kuy sàngoo koy.
kuy
Waaw, di nuyu nag bu baax a baax Taal Saalum nekk ca Baux Maraîcher, sama grand frère boobu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, Talla Mbeng. Di nuyu tamit Issa, waaw Issa ñu ngi koy nuyu, ñoom ñëpp dañuy teewlu foofu ca Baux Maraîcher, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ba Corona bi, koor gi mu leen koron léegi kii na.
Waaw.
Léegi ñu ngi dem ak a dikk.
Waaw, ñu ngi dem ak a dikk.
Alhamdulilah.
Mais di nuyu aussi tamit bu baax Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Medoune Sey borom tawfeex, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, jërëjëf.
Maa ngi lay fay Alaaji, di la ziar bu baax a baax, di nuyu son bu di nuyu sa frère boobu.
Talla.
Moo la doon tooñ naan la del ñaar booy wax ma jigéen bu ko xawma lan Taala sax Taala moom. Maa ngi koy ziar. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, nuyu sàmmkat yeeg taximan yi ak ñi nekk si biir tata yi, vraiment say su nekk dañuy bàyyi xel son bu. Donc nag di leen nuyu parfois def si daal di baax.
Dañ ci daal di baax. Ma ngoog, kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñooñu ñëpp, jaajëfal suñu mbokki ambulant yi. Alaaji, boo gisee fan yi ma leen di nuyu, yenn saa yi dañ may kar ci tali bi wala ñu xàmmee ma daal di may yóbbante nuyoo.
Ndeysaan.
Waaw, ci li ma ci gën a nag ndeysaan, li ma ci gën a marqué mooy ñu ci bari bu leen rawee ci rajo bi la njaay may ñàkk a dox, li dëkk bi métti yëpp, dinañ jënd seen passe dugg ci YouTube bi seetaan ko. Waaw, loolu nag te xam nga bitigu mbagg, nee naa démb bitig moom bu jógee ci koñ dem ci mbagg mooy métti na. Waaye nag yàlla na Yàlla indi lépp te yokk li nga xam ne mooy xéewal gi.
Amiin, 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 amiin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Marchand yëpp.
Ambulant yëpp.
Waaw, moo xam yi ne fii ci biir réew mi ak yenn ca bitim réew.
Dëgg la, voilà.
Waaw, ma nga noonu. Kon jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ne ci mbirum paj mi, suñu doom baay ba Insa Diop ca Dantec, muy séddale ñi nga xam ñoo ne ci hôpital yi ci Sénégal yëpp. Yàlla na malade yëpp jóg ci jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Prison yi ci Sénégal yëpp, rawatina bu Mbuur, ñaan état bi mu daal di leen bàyyi xel. Ma jigéen, tey jëlee luy ñamale gi.
Sooy bu kat ñamale gi kay boobu daanaka.
Ah.
Semaine bi moom du leen rek. Lu Leneen dara bees xanaa, sauf démb bi ñoo na.
Ah, amul leneen lu bees.
Dégg nañ jàmmaarloo bi fa amoon ak gendarmerie yi ak askan wi nga xamante ne ni ay pro Sonko lañ. Lañ leen mën a tuddee. Dégg naa jaxasoo amoon na fa ba ñu dem ba ñoom seen jëmmi bopp mënatuñ leen woon contrôler. Ba dañu dem mujj woo armée nationale bi à ce que mu ñëw, parce que seen démb seen fukk bi ñu amoon te il paraît que école yu bëri 9 heures lañ leen génne, ñu génn dem ci tali bi ngir manifester li nga xamante ne ni xew na ba ñu yàq fa station boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla Démb daal taroon na foofu noonu vraiment. Dëgg Yàlla, mbir mi daal mi ngi noonu daal. Li Sa Ndiogou wax démb rek moo si nekk. Il va falloir ñoom ñu jéem a xool nu ñuy négocier affaire bi ba setal waa ji. Sinon rek chaque jour dinañ gis loo xamante ne ni musiba naaru laay la, parce que dañuy dem bay loraale ñeneen ñi nga xamante ni seen yoon newu ci. Comme Sénégal, on a l'habitude de le dire, ay du yem si bopp boroom. Dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Waa, dégg naa ñu ne ñoom ñu ngi renforcer sécurité seen kër yi, muy ñi nga xamante ne bi ñooy ministres yeeg kii yeeg yooyu, parce que wóorutul. Waaw, donc foofu yegg nañ fa. Aussi tamit ndaw si nga xamante ni si bu ba ki jëkkëru ki moom kii bi nee na déggul benn yoon
Waaw,
Yuux
yuuxu.
te fa la ko
wala bruit.
Bu
fekk.
dee viol am na fa. Moom daal nee na yuuxu kuy yuuxu wallu newul kaay leen wallu ma amu fi.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp nag boo gisee rek day wane ni tuumaal viol gi moom ay tappale la rek, parce que bu fekkante ni bi dañ lay violer lu def loolu kii, donc am na loo xamante ni bi c'est le minimum quoi.
Amul.
Xanaa war nañoo dégg sax benn bruit yëngatu kërëb kërëb, waaye kër gu ne tekk nga ne ñu ngi may violer.
Violé.
Xam nga loolu nag ay wax yu caaxaan la ko tamit.
Viol de du noonu de.
Waaw, viol tamit war ngaa mën a bañ bañ lu tuuti sax, xanaa aañ sax ñu mën a wax ne bañ koy kii de nee na aañ, waaye
Te bu ñu fàtte ni tamit démb.
Aañ mooy la luy aañ.
néewal leen.
Non, añ comme par exemple
Waaw.
Ay ma jigéen wax na lu yàgg aañ.
xale yi soo leen di dóor ñu ne affaire yooyu.
Ah, ma jigéen wax na lu yàgg de baat bu yàgg aañ.
Loolu sax kenn dégg ko fa.
Waaw, kenn duggul aañ, kenn déggul
Donc daal xam nga, waaw, déggoo un, déggoo lii, déggoo lële. Donc nañ bàyyi caaxaan yi quoi. Xam nga rek te fexe daal, fexe réew mi nekk ci dal. Waaw, réew mi nekk ci dal lu am solo la, parce que signal bi nga xamante ne bi moom xew na.
Mu gën de.
Donc je pense que ni war nañu fexe lépp nekk ci dal daal pour sécurité dëkk bi d'abord.
Foor na. Day wane ni rek.
Parce que te ñoom ñooñu bu yeboon nga xam ne buñ poursuivre tamit seen sécurité wóorutut.
Wóoratul parce que
Nañu dalal mbir yi daal.
suba bu ñu fàtte ni suba lañ leen convoqué fële.
Waaw, bu ñuy gañee kii daal nañ ko gañe ci terrain politique.
Waaw,
Nañ dem élection mu gañe ko, ñu xam ne gañe nañ ko.
Suba lañ leen sa suba lañ leen convoqué Assemblée nationale à ce que ñu xool naka la
Waaw waaw, Assemblée nationale moom mën nañ lu ne.
suba lañ leen ko ah ay waay am na fa ah waa alaaj lii lan la?
ñuy def. Waaw,
Am na fa député bu ñu woon de moom lu ñëw mu voté. Yaa ngi faat kii la Maalaw, ay Maalaw Maalaw de moom xam nga ne moom wii lay wax moom.
Waaw, maalo maalo kay, maalo kay wote na ba noppi.
doy na waar de ba daal lañuy.
Ci Yàlla buñ demee ba assemblée ab député naan man wii rek laay wax. Waaw, man député Macky Sall la. Ci Yàlla déedéet, non non non, waajee ko fal yow it nag.
Léegi moom xoolalul askan wi ko fa teg seen njëriñ, dafay topp seen
Am na ñoo xam ni seen seen njàng yóbbuwul leen foofu nag ma jigéen.
Assemblée de bon nekkul sax jàng, mën nga bañ a jàng sax, mais xam li nga xam ne moo la fa yóbbu.
Yàlla na si Yàlla def jàmm war mën a porter li ngay
Waaw
Parce que lépp luñ la fa tegal tamit
combat bi ngay
waaw, mais Alaaji xam nga nag comme dañ fay ay loi lañ fay voté nag, xam-xam lañ fa war a soxla nag.
war nga mën a gëstu. Non, Cheikh Sëriñ Abdou Bara Dolly jàngut li ñu jàng, maanaam nasaraan tal kii ci texte kii lañ ko bi, mais dafa jël ay nit ñoo xam ni ñoo koy traduire kii
Waaw, ñu koy traduire.
traduire.
mu leen di fay. Ba tax na bu toogee di wax ci li nga xamante ni mooy mbir yi, da ciy wax loo xam ni lu mu xam la. Donc soxlawut nga jàng tamit.
Ngay jàng.
Son bi yow mii tey mën nga nekk Assemblée nationale, xam nga li nga xam ne bi mooy jafe-jafe. Est-ce que am na projet yu bari yoo xam ne bu ñu ko tegee, boo demee jox ko ñi nga xam ne ñoom nga ko war a jox, ñu wax la ci la nga xam ne bi bu boobaa sam xel xam nga fa position ba nga ca war a taxawee.
Assemblée
Sooy bu il suffit
Voilà, donc
moom bu ma fa demoon xeex xeex
juste rek
boo
laa fay nekkee moom.
nga mën a.
ko gisee combat yu bari yi nga xam ne bi sëñ Abdou Bara Dolly boobu mi ngi koy porté, ay combat la yoo xamante ne bi combat yu noble yu bari da koy xeex ci Assemblée nationale.
Wallaay te gis nga alxu daa mel ni nitu daara la
Voilà.
Waaw,
te teewul affaire bi moom xamal ni ngay waxee mi ngi noonu
Tam en tout cas mi ngi bay waaram ci mi ngi fay bay waaram ci waar wi.
bu baax sax, macha Allah,
Waaw.
am na solo ma ngoog.
na si Yàlla def jàmm rek.
Alaaji sànq dama ne la rumeur amul nga ni ma jigéen rumeur bi.
Ah, ma jigéen kañ den bii passé kañ wax dëgg fa Yàlla.
Déedéet, non non, garaawul, ma jigéen sama rakk la, duma ko def noonu.
Non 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 non.
Non Alaaji non.
Man xam naa ne son bu doo def loolu.
Sooy nag kon nag loolu nag kon li ngay def nag kon jaadootut.
Déedéet.
Non non, kon ñeneen ñi nga fiy teg bu leen fi tegati.
Ah
Ah déedéet, parce que bu fekkente bi da nga xam nga lii mooy tardé réew mi.
ah déedéet Alaaji.
Ah kañ bu dee keneen nga teg ko, waaye bu dee ma jigéen nga ne da nga koy protéger, foo ko teg?
Waaw waaw, non du pot, dama xam ne waxul dama xam ne waxul lu jar ñu di ko ngawte ngawte.
Lu tax nga koy protéger? Mi ngi nii ma jigéen wax na fi lim fi wax.
Sooy bu nag seet naa ba seet mais kii sama noonu privé la bugg
Wax dëgg Yàlla, parce que xalaatam la wax. Yow ma jigéen bu ñëwee bu ne nett dafa xeeñ, xalaatam la, su ko neexee mu dafa xeeñ, loolu kay jërul indiwaat Alaaji.
waa wax dëgg Yàlla man kay li ma wax amul problème.
Waaw, léegi nga bëgg maa dóor, xam nga Alaaji fa Alaaji wax dëgg Yàlla fan yii
Daal ni ndawa di wax laa wax, reere naa ca laax.
yow mi ndawa moomu sax laa bëgg a gisanteel, ndax Alaaji fan yii li mu jógtee ci kër gi
Laax laa ci reere.
Dara baaxul.
ah Gis nga ko, gis nga démb takku soo ni ma doon def ak kii sama goro bi.
Laax laa ci reere.
Ah, baax na, jërëjëf.
Laax laa ci.
Ñu dem ci ma jigéen, nee nañu am na benn film de bu dugg biir Ndakaaru.
Film?
Waaw, loolu la ñu wax de, benn film. Nañ dem ci rumeur, nañ dem ci internet bi te ñëwaat. Waa ji daal def na ci audio bu ni weng wengeeral.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net. Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web.
Rumeur du web.
Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Ay ca mi ngi noonu, rumeur du web de, nee nañu dafa am benn film boo xam ne daal kii na ba waa ji def na ci audio bu pata nee na.
Asalaamaaleykum mbokk mi, ñoo ngi leen di siyaare. Képp ku mën a doon ñu ngi lay siyaare. Audio bi nag ñoo ngi sàkku ci bépp jullit, képp kuy seede ne ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay ñaan soo gisee audio bi Yàlla na nga ko partagé. Te soo ko partagé Yàlla nga dajeek ngërëmal Seydina Muhammad. Soo ko partagé loo yóotooti Yàlla na ci Seydina Muhammad teg loxo. Lépp looy wuteeti Yàlla na yomb. Su fekkee ne da ngay wute dara Yàlla na la ko suñ borom daal di yombalal, daal ciy teg loxo ci barkeb Seydina Muhammad. Ku ko gis te partagé woo ko nag, na nga bàyyi xel ne xeexaloo Muhammad, jàppale woo Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku ko gis na nga ko partagé, képp koo am muy sa xarit muy sa mbokk na nga ko ko envoyé. Ndax lan vidéo bii ñu dugal, film bi ñuy dawal nii ngir lan xeex Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan ci bépp jullit buy seede ashhadu an la ilaha illallah, bul seetaan film boobu, bul ko ubbi, bul xool lu fa nekk ba bëgg a xam dara, bul dañ kumpa, ndax soo ko xoolee yaa ngi def lu Muhammad bañ, ndax ñoom dañuy xeex Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te ñun ay jullit lañ, gëmuñu kenn ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te nit bu ñeeku nag di liggéeyal Serigne Touba. Kon ngalawaay ñoo ngi ñaan ci mbokki taaliba yi, ay waay bu ko kenn seetaan, ñoo ngi leen koy ñaan lillahi wa rasuli, ku ko gis na nga ko partagé.
Ma jigéen, bàyyi ngeen ni ñu baree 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 bari ñoo defal promotion lu bon.
Wallaay.
Waa ji bokk man sama philosophie la nag, bokk na ci li tax gars yi buñ paree dinañ dem vérifier ji, wala boog bu ñu gisee audio beeg photo bii ñu boole ndaw si ak ni mu mel ak li ñu def ca yaram waak nañu def ca kii ba, am na ñoo xam ne keroog la ñuy dem ci internet bi di taper pour jéem a xam film bi. Waaw, man dama gëm ne waa ji moo defal promotion film bi, moo koy defal promotion.
Vu que dégguñu ko, gisuñu ko tamit, mënuñu ci sore. C'est que parfois tamit.
Te seetaan film nag tax tekkiwul ni da ngay xeex diine nag.
Da ngay xeex diine, voilà. Tant que gisoo daal luy wane ni peut-être ñi ngi laal sa diine, waruloo wax, parce que lii nii dina tax dafay mel ni comme si waa ji dafa bëgg nit ñi dem découvrir la ne ci biir film bi pour ñi.
Est-ce que sax kii, est-ce que nekkul seen kii réalisateur film bi sax?
Yaa ma gën a xam, parfois dañuy defar, dañuy bëgg a yàq pour defaraaleel seen bopp. Loolu laa si gis.
Waaw, c'est bien. Gis nga film yi ñuy jël di caricaturer, di jéem a nasaxal diine l'islam, film yooyu ñooy yëkkati waat encore une fois diine ji.
Diine ji, waaw.
Saa yuñ ko defee ba pare ñu gis tuub dëkk yi muy daw, day gis tuub ga gën a yokk.
Wax nga dëgg de.
Loolu nag lu am solo la, parce que day tax nit ñi jéem a découvrir ñi ñuy diine ji ban genre diine la. Am na ñoo xamante ni bii peut-être sax l'islam mënoon nañ ci bañ a xam lu bari, mais dañuy après dañ koy gëstu ji. Jéem a xool lu tax ñii di def lii, lu tax ñii di def lii. Gis nga film yi, da ngay gis film yoo xam ni dañ lay jëlal ay terroriste. Day dem ba ci film bi boo déggee allahu akbar.
Waaw.
Day mel ni da ngaa tiit ne hé gaa yaa ngoog, ñi ñoo nar a taal bomb, ñoo nar a def lii, ñoo nar a def laa. Mais am na keneen kuy seetaan film bi, yow mi jullit xam nga allahu akbar li muy firi. Yàlla màgg na, n'est-ce pas? Xam nga li nga xam ni mooy baat yi ñuy wax lan lay firi. Donc yow baat bi mënuñu la fexe ba tiital la ci baat boobu yow.
Waaw.
Léegi nag ki nga xam ne xamu ko, nga xamante ne ñu ngi koy wan ne ko allahu akbar lii, léegi mi ngi gëstu ji lan mooy allahu akbar. Mi ngi gëstu ji lan moo tax nit ñi ñii di def lii. Mais ci biir loolu da ngay dem ba ñuy dem ba mujj gi dañuy découvrir ni diine ji kat diine la joo xam ni ah diine jàmm la, diine ju am kii la, contrairement ak ni nga xam noonu lañ koy wane ci film yi. Parfois boo gisee moo tax ma ne la da ngay gis ci réewu tubaab yi ni nit ñi di duggee ci diine. Rawatina France googu nga xam ne ci ñi gën a mën a xeex diine lañ bokk.
Waaw, ñoo ëpp Waaw, bari na.
ni fa nit ñi di tuubee. C'est extraordinaire.
Mais léegi jàppoo ne façon bii ñu gis nii moom.
Waaw, kii non, c'est que ñii li ñuy def nii, parce que film boobu ñun d'abord xamaguma ko sax, man xawma film bi. Léegi le fait que mu naan film bi film bi War non, même mënoon nañu wax sax dañu film bi lii lay wax ak laa lay wax, mais nañu xam ne daal l'islam daal ci yu mel nii da koy surmonter, parce que l'islam li mu yore message la bu war a yegg ci ñëpp.
maa ngi la koy yónnee.
Parfois nag ay saay-saay ñoo koy jàllale ba mu gën a sori.
Am na solo.
Waaw, loolu lu am solo la, il faut nit ñi di ci bàyyi xel.
Lu am solo la, am na ci solo. Ma jigéen Diop, ma jigéen, bàyyi nga ne léegi mool dafa jar ci dëkk bi.
Waaw.
Ah, di mool de di fi damaa bëgg a dugg ci njaayu mool.
Man démb dama gis benn affaire boo xamante ne nii daf ma jaaxal. Ñuy diri benn waay ne waa ji doon jaay mool baa ngi nii, bi doon defar mool baa ngi nii, jàpp nañ ko, dañ koy yóbbu dik. Mais kooku liggéeyam rek lay def, mool yi ñu doon sànni fii.
Mool ba? Ah non, damaa gis démb gars yi di ko defal mool ci boppam, ñu koy defal promotion ci groupe WhatsApp bi rek naan mool daal léegi am na.
Même tamit ci loolu promotion boobu noonu.
Ah, léegi kuy mool dañ lay yóbbu foofu.
Genre comédie.
Ah déedéet, ma jigéen ah
pour di wax ni waa ji doon defar mool yi ñu ngi koy yóbbu dik.
Ma déedéet, ma jigéen, kon ku mool ñu yóbbu la.
Ah, gars yi ko Dañ ko doon.
Ah, ma jigéen daal.
Non, nee na la comédie la quoi.
Comédie la.
Ah comédie, ah non, dégg naa ko. Dégg naa ko. Jaajëf waay maçon yi, léeg-léeg ñu envoyé message ni yéen maçon yi ci ngeen bokk, ci ngeen bokk incha Allah, mais jàppandu leen bu dëgër rek bu ngeen nee ca kaw. Ma jigéen.
Waaw, sooy bu.
Ma jigéen de, ma jigéen, jigéen ñi defati nañu de. Ma jigéen yéen, billaahi billaahi, yéen weer wi, yéen jigéen ñi li ngeen def ci réew mi ba léegi jigéen ñi bàyyeeguñ. Déglul ma ndaw si fi mu jaar ak rakk waa ji moom it ba léegi pexe jigéen.
Dafa jékki-jékki am benn xale bu jigéen bu ma woo. Bi ma xale bu jigéen bu woowee ne ma diw moo ma jox sa numéro. Ma ne ko waaw, sama rakk la. Mu ne ma waaw, moo ma jox sa numéro. Ma ne ko lan la woon? Mu ne ma ah, maak moom de sama far la woon.
Waaw.
Mu ne ma léegi Yàlla dafa dogal nag damaa woon lor. Moom xale bu jigéen moom ma ko wax de. Léegi bi ma waxee ma ne ko léegi nag loolu fu mu jógee ak la ma tax nga woo ma di ma ko wax. Mu ne ma xale bu góor bi ma jox sa numéro nee na yow magam nga. Moom xam mënul la ko wax, moo tax man dinaa la ko wax.
Xale bu jigéen bi moo la wax loolu.
Moom ma ko wax. Léegi ma ne ko comme que demee noonu, bàyyil ma woo ko. Ndax comme que moom sama rakk bu góor Dakar la nekk, man itam ma woo ko téléphone. Bi ma ko woowee mu ne ma waaw, xale bu jigéen bi de loolu la ma wax. Ma ne ko xale bu jigéen bi fan la dëkk? Mu ne ma Thiès la dëkk. Ba Thiès la dëkk, waaye nee na moom xamul fu mu dëkk ci Thiès, parce que ñoom ñaar dafa am rek dañuy joxante rendez-vous ay bërëb.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy sa rakk bi ak xale bu jigéen bi ñoo bokk benn dëkk bu ñu dëkk?
Déedéet, sama rakk bu góor mu ngi Dakar.
Sa rakk bu góor bi moo nekk Dakar.
Mu ngi Dakar, waaw.
Léegi xale bu jigéen bi fan la nekk?
Thiès la nekk.
Léegi xale bu jigéen bi daf laa woo foofu nga fi seen dëkk ni la yow sa rakk moo ko ëmbal.
Waaw.
Léegi nga laaj ko ni ko fu ngeen doon gisantee, ñoom ñaar fan lañ daan gisantee?
Ñoom xale bu jigéen bi léeg-léeg day faral di dem Dakar, léegi ñoom ñaar dañ daan tase Dakar. Mais xale bu góor bi nee na, xale bu jigéen bi sax nee na xale bu góor bi xamul seen kër Thiès.
Kan moo ci xamul këru moroom mi?
Xale bu góor bi xamul fu xale bu jigéen bi dëkk.
Ah, xamul fu mu dëkk, dañ daan tasee rek nii.
Ci Facebook rek la ko xamee. Léegi bi loolu amee, xale bu góor bi ma wax ceeg moom ba pare, mu ne ma ah, xale bu jigéen bi de loolu la wax. Ma ne ko ndax yow mës ngaa gisee ak moom ba sikk moom dara? Mu ne ma ah, maag moom gis nañu ñaari yoon. Ma ne ko kon yow loolu yaa ko def, di nga avoué yaa ko def? Mun ma waaw. Ma ne ko léegi yow la ban décision nga ci jël, la nga koy kañ ngay ñëw maag yow ñu dem fa? Mu ne ma ah, moom de nee na da koy dindi. Léegi nag man ma ne comme que demee noonu, te man Yàlla dafa dogal ma yëngu ci wàllu jàngale, ma ne kon boog xale bu jigéen bi dinaa ko jéem a woo, convaincre ko, naxanteeg moom ba loolu mu teg ko ci suuf.
Pour nga pour nga convaincre ko ba mu bañ a dindi ëmb bi.
Léegi bi ma ko
Waaw.
D'accord.
Léegi bi ma ci waxee ak moom pour naxanteeg moom, juste pour xam fu mu dëkkee, moment boobu nag ci la tiit, mu ne ma affaire bi daal il faut ma dindi ko. Ma ne ko léegi nag boo ko naroon dindi nooy def? Mu ne ma dafa am sama benn xarit boo xamante ne docteur la, sama benn xarit boo xam ne docteur la, nee na su ma ko joxee 3000 dina ma ko dindi.
Soo ko joxee ñaata?
3000 dina ma ko dindi.
3000 mooy 15 000.
Waaw.
Waaw.
Mu ne su ma ko joxee 3000 dina ma ko dindi. Léegi ci laa ko wax conséquences yi nga xamante ne moom moo ci nekk yëpp selon sama aliwo fu mu toll.
Yow da nga ko doon jéem a convaincre ci wàllu diine, di ko waar daal.
Waaw. Léegi nag moom bi loolu amee, xëy na kàddu yi ma ko wax moo ko ragalloo. Mu ne ma man sax dara dalu ma, dama doon tooñ sa rakk bi rek.
Mu ni dara dalu ma, dama doon.
Dama doon tooñ sama rakk bi rek.
Xale bu jigéen bi ni da doon tooñ sa rakk bi.
Waaw. Léegi bi loolu amee, léegi nag man ma mel ni ku ko xaw a tiital. Ma ne ko kon yow fu mu nekk nii da ngaa lijjanti sa xaalis dem dindi ko. Ma ne ko nag am naa samay xarit yoo xamante ni ci yoon la ñuy dox, dinaa dem ci ñoom, gis ak ñoom, dénoncé li nga def. La ma xamal ni loolu wax dëgg Yàlla dara dalu ko, da ko doon naxee xale bu góor bi rek.
Da ko doon naxee xale bu góor bi, waaye tekkiwul ni ñoom ñaari doon nañ jaxasoo.
Dara dalu ko.
Dara dalu ko, mais moo xale bu góor bi doon nañ jaxasoo.
Waaw.
Waaw.
Philosophie bi ma ci amee ba tax ma ne naa woote mooy da cee am ñoo xamante dañ ko def système ci xale jigéen ñi.
Ah, système mu dóor.
Waaw, bu ko defee nag xaalis dañ ci wut.
Ndax masalan mën naa am koo xamante ni mën naa dajale mat ñaar ba ñett jëm ñetti far. Léegi kenn ku ci nekk nag nga am loo def ak moom, bu ëllëgee nga xëy nga ne ko dama def nangam.
Te góor ñu bari napp na leen ci loolu.
Waaw, ndax xale bu jigéen bi effectivement moom loolu moo koy taxoon jóg, ndax bi ma ci waxtaanee ak moom mujj naa teg lépp ci suuf, jéggu la xamal ma ne loolu moom message bi ma envoyé mu ngi sama téléphone.
Léegi sa rakk bi ginnaaw bi la woon ndaw si waxee ne dama doon nax sa rakk bi, après yow sa rakk bi loo ko wax?
Waxaguma ko dara, waxuma ko parce que bi loolu amee dama ko woo rek ma ne ko xale bu jigéen bi numéro am effacé ko sa téléphone, bu ma gisatee nga woo ko, man lépp lu ci wax naa ko rek. Ndax su ma ko waxoon lu ci jëm, amaana mën na dem delluwaat ak moom di gisee ak moom, ndax maa ko moom nekkuñu. Léegi nag pour bañ mu delluwaat ci moo tax man dama ko ne débarrassé wul ci moom ba set, bu ma gisati mukk ma koy woo wala mu ne mu woo ma ne ma woo nga ko.
Léegi ñoom ñaar ku ci nekk Dakar, ku jigéen ki wala ku góor ki?
Ku góor ki moo nekk Dakar.
Léegi ku jigéen ki mooy faral di ñëw Dakar.
Moom mooy faral di ñëw Dakar.
Comme ñoom ñaar ñi xam nga ni ñi ngi jaxasoo, est-ce que leneen mënu cee am? Est-ce que yow doo teel a woo sa rakk ngeen waxtaan, nga xamal ko li xew pour xale bu jigéen bi caay-caay gi muy def nga teel ko koo wax?
Waaw, loolu dinaa ci wax moom, mais xam nga comme xale yi léegi ñoom dañoo nekk nitu benn nopp. Léegi comme que moom bi loolu amee moom amoon na ci ragal, te man xam naa ne lu mu yàgg-yàgg Dakar tàngam dina ko fi teg ba maag moom ñu toog waxtaan.
Sa rakk bi ñaata at la war a am?
Mu ngi am 22 ans ren.
22 ans. Ku jigéen ki?
Ku jigéen ki amul 20 at.
Seetal loolu rek.
Ma jigéen ba léegi pexe jigéen.
Ca Yàlla.
Ay ma jigéen. Yàq ëmb 15 000, 3000.
Eh, léegi xale yi système lañ ko def pour am xaalis de.
Bu ko wax ci antenne bi rek.
Ah, jom système bi moom musiba naaru laay la.
Waaw, bu ko wax. Xale bi système bi daal bu ko wax, waaye ma jigéen 3000 mat ñi jigéen nga joxe sa biir ñu yàq. Ah!
Doy na waar de dëgg Yàlla waa ji.
Dama ëmb te ëmboo. Ñu tiital la nga ni dama doon naxe.
Te xale bi.
Te xoola xale yi nag bu ñuy jaxasoo ci 20 ans, 22 ans coow du jib. Waaye boo takkee xale bu ndaw ñu ne précoce. Xoolal ki ñu daaneel barki démb yonent bi Alaaji bi.
Wallaay, xoolal loolu rek.
Te xale yaa ngi jaxasoo ci 15 ans, 16 ans, 18 ans di toj àdduna bi. Waaye boo takkee wala nga kii ñu ni précoce, mariage précoce.
Ñu ne mariage précoce, mais son bu lii moom wax dëgg Yàlla c'est pas la première fois ma koy dégg. Temps yii passé déggoon naa kii bu mel nii, benn femme dafa nax waa ji ne ko dama ëmb, fekk ëmbul, dara jotu ko. Mu ne ko 200 000 moom mooy yàq ëmb bi.
Loolu dafa bari de.
Waa ji xam naa tiitaangeem et que buggul, xam nga rek am na parfois yenn kii yoo xamante ne nii da ngay rus sa waajur wala sa ay mbokk xam ne yow da nga ëmbal doomu jàmbur wala dañ la ëmbal, dañuy préférer jox la xaalis bi nga dem yàq biir bi, fekk xale bu jigéen bi yeneen soxla la ci def, ëmbul, dara jotu ko.
Ndeysaan. Fooy toll. Ndeysaan.
Mais xale yu góor yi tamit ñoom ñoo war a yeewu.
Ay waay.
Nit soo ko bëggee am na yenn yoo xamante ni sax dadul yoon nga xamanteeg nit ki, yow xamuloo fu mu dëkk rek, loolu rek musiba la.
Mais est-ce que xam nga la plupart ñi koy def, buñ koy def dañ koy def ak borom jabar ku responsable pour mu am lu muy daw. Mais jël xale boo xamante ni sa moroom la daanaka 22 ans nga ne ko damaa ëmb ba noppi nu mu def ba jot numéro kii bi, est-ce que xale bu góor bi bokkut ci coup bi pour ñu am weccat wu ñu mën a am?
Ah, alay mën naa am sax tëdduñu sequñu dara.
Waaw, mën na am ni xale bu góor bi mën na bokk moom it ci coup bi pour ne ko bon wool grand bi, boo ko woowee bon xamal ko ne ko man kii après man dinaa confirmer que ni bon pour mu am lu mu laal joxe.
Mënoon nañoo laaj lu gën a
Waaw, parce que d'habitude moom xale bu
Boo
cher.
jigéen daawul dem di wax naan dañ ma
seetee sax li mu laaj sax moo tuuti quoi, 15 000.
3000.
Mënoon na laaj lu gën a cher.
Donc loolu yëpp xam nga rek mooy yëfi xale ba tey moo kii rek, xam naa kii bu ñorut la,
Dil bi.
diir bu ñorut la. Mais la plupart jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi koy def homme marié lañ koy defal, xam ne am na lu bari lu muy daw, jekki-jekki na ko ëmb naa, ne
Voilà. Te loolu bari na ci dëkk bi de Alaaji.
Laaj ko 300 000
bu ñu la waxee ne ëmb naa bon laaj la xaalis parce que tamit ko day daw lenn li pour mu nga jox ko pour mu daal dee dem def ji kii ak yooyu.
bu bari sax. Jënd
La plupart bu ñuy def loolu ku responsable lañ ko def, mais duñ ko def xale boo xam ne xale bu ndaw nii
Waaw. Waaw, vraiment.
wala soit ñu dégg histoire bi ñu ne xaaral ñu essayer tenter xool ba xam.
bu dee ay deal. Waaw. Waaw, man jàpp naa ne ku góor ki tamit ci la bokk, mën na cee bokk.
Mais damaa xam man daal Alaaji daal man jigéen ñi am na ci du ñëpp nag, mais jigéen ñi lu tax ñu bëgg a def loolu xeetu liggéey.
Waaw, mais
Waaw. Am ay quelque far boo demee ba yàgg ku ci nekk nga ne ko damaa ëmb, bu nee déeta waaye sa waa kër mënuñu ko ñàkk nga ne baal ma dindi ko, am naa ko koy dindi ci lu yomb.
Waaw, loolu yëpp kii la parce que am na ñoo xam ne boo ne leen damaa ëmb àndatuñu ak seen xel. Waaw, mais xam am na ñoo xam ne boo leen waxee damaa ëmb ñu ne la waaw man kay maa ngi xalaat sax ku ñu war a tuddee doom ji, est-ce que bu dee góor kii bu dee kii lii da nga naan kii dof la, dañuy jékki-jékki ñëw ne la biir bi yàqu na.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mooy la sëñ Cheikh nettali woon ba ko mindaan ma ne damaa ëmb. Ndeysaan. Mu ni ko sa affaire la.
Waaw.
Yëg nga ni yaa ko ëmbal. Mu ni ko sama affaire la.
Waaw. Waaw.
Yëg nga ni damay génn kër gi. Mu ni ko sa affaire la.
Waaw.
Ndeysaan.
Ku nekk ak affaire am loolu la rek.
Waaw.
Donc nit ñi paren saay dañ lay natt ba xam ni yow mii buñ nee la ëmb naa rek jaxasoo nga.
Seet nga jaxasoo.
Léegi buñ nee la jékki-jékki rek ne la ëpp man de gisaguma póot nga naan
Boo leen ko waxee.
Gisaguma.
Fóotuguma, xaw ma na nga koy waxee.
Ma jigéen, est-ce que xam na li nga koy wax?
Gisaguma fóot.
Ma jigéen, xam nga li saa wax?
Ma jigéen, kon xam nga lool. Ah, xam nga ko kañ bu ñu fontoo nag. Kajoor gii nga dëkk.
Mi ngi lay xool de, xaw ma nag.
Jarul ay harmoniser nga, Kajoor nga dëkk, Thiès. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Bu ñu fontoo mu naan gisaguma fa, ma gisaguma fóot.
Ay 10 heures jot na.
Alors.
Fóotee ji leen ko ca biti.
Bu ñu fontoo.
Dem leen ca biti.
Mu mel ni ko xamut li ñuy wax.
Mi ngi noonu waa Melo. Melo, yow yënga ne yaa ngi toj dëkk bi. Melo, man démb laa gis TikTok bi. Ah, awa dikk na, Melo day dem. Mais awa, yow loolu lan la?
Non, dama ni Pierre si digg bi.
Waaw, Pierre si digg bi.
Bitey ci côté bi.
Bitey mooy dem ci côté bi.
Waaw.
Awa.
Melo ñibbi na.
Waaw.
Awa dikk na.
Waaw, mais loolu man, mais mi ngi toj TikTok bi yow. Man maa ngi gis gars yi di ko reprendre.
Sénégalais yee ko bëgg rek.
Ah non, macha Allah, gis naa sax Abba di la jaajëfal ci yooyu. Gars yi vraiment soxoru, ñu ngi lay jaajëfal nag, liggéey baa ngi avancé ah.
Kenn du yow.
Jaajëfatee Melo, mi ngi nice, mi ngi nice. Maa ngi jaajëfal sama doom baay boobu di Awa, nga xam ne mooy technicien bu mag bi ci kër gi. Kon juste après ñun rek bref yi di ngeen am DJ Melo mi ngi ñëw daal. Am na buy jeexal daal ci fin journal bi daal, bu Pierre di ñëw daal, am na lu garaaw lu muy def foofu. Gaa yaa ngi koy TikTok di ko toj ci dëkk bi. Jaajëf Melo. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ba xaw ma fi ma nekk mooy fan.